Ndeysaan, àddina dafa doy waar. Sama 4x4 Prado bi, benn tànk bi day metti, moo tax ma ànd ak moom ñuy dox nii. Ku ne la nga am mooy sab sag. Di sagoo loo yorut, ay jafe-jafe la lay jural, te bis bu la ko abee mooy indi problème bi. Waaye li nga moom, boo ko wanee xam ne moom nga moom, bu ci am benn complexe. Fas ak saret, am na koo xam ne waxuma la fas ak saret, fa mu tëdd mënu faa jóg. Kon yow mi amu fas, santal Yàlla, di bàyyi xel ki mënta jóg fa mu tëdd. Am na koo xam lu mu def dañ ko koy defal. Kon lu la Yàlla jox, na nga ko sant te nga góorgóorlu. Mbokk yi, àddina nii la, te lépp tolluwaay la. Ñu bàyyi puukaréew te bàyyi ngistali. Ku ne la la Yàlla mayit, mën nga caa sant te xam ni moo la ko may. Waaye itam bul jàpp ni sa njàmbaar la ko jox. Waa ji dox, bul jàpp ni ak yaafusam moo tax muy dox. Déedéet, Yàlla dépassé na dimension yooyu. Te mbir di nga ko yóotu ba mu ñëw, doo ko fekkee. Mbir di nga ko yóotu ba mu ñëw, doo ko jariñoo. Mbir doo nga ko yóotu ba mu ñëw te doo ko tal. Yëpp dogalu ci bind la. Amaana yu bari doo ko yóotu sax mu ñëw te nga jariñoo ko te mu jig la. Waaye loolu Yàlla lay neex. Ñu bëgg Ousmane Sonko te ñu bëggante te ànd jàpp defar réew mi mooy sunu njariñ tey ak bu ëllëgee. Te parti bi di Pastef, yéeneem mooy defar Sénégal, mooy développé ko, mooy génne na ci góote yi.
Ndax mas ngeen a gis ba Sénégal di Sénégal ba léegi ko campagne ba gañ a majorité bi toog discours bi? Ndax mas ngeen koo gis? Kii xam na fi mu fekk Sénégal ak fi mu jëmee Sénégal. Moo tax ñu naan la fi ñu jëlee fa ñu jëmee nu ko gënal. Ñoqalil barke Seydina Muhammad, dara du la gàllankoor, insha Allahu rabbi. Nee na député yi, nee na bis buñ leen waxee loo xam ne méngoo wut ak sart réew mi, contesté leen, bañ leen. Loolu day maa ngi koy doog a dégg man. Bu njëkk rek da ngeen daa dégg ñaan député Pastef la, député APR la. Mu mel ne assemblée bu bees bii ñu jëm, ah, loolu du fa am de. Dëgg rek, jub, jubal, jubbanti, ni ko président Ousmane Sonko waxe. Njiit bu jubee mënta fexe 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 ba ñu ko Yàlla boole duñ jub. Waaw, benn ci dégg nga discours bi mu tenir nii, nee na indiwuma lépp. Nan ragal Yàlla ci li ñuy def. Député yi nañ seet Yàlla ci li ñuy def. Kon nag bala ngaa taxaw di waxit, na nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom. Te yéen député yii ñu falit, na ngeen dem ci seen hôpital yi, ngeen xool nit ñi coono yu métti yéen fay jànkonteel, ngeen wax ko ministre de la santé bu ñëwee assemblée. Na ngeen dem ca dëkk yi ngeen xam ne fa ngeen nekk, jafe-jafe dëkk yi ngeen indi ko ci assemblée nationale bi. Loolu lañ soxla. Waaye ñëw ñu ngeen ñëw Ndakaaru gii tëdd fi jëmale déwén, loolu taxul ñu élire leen, ñu élire leen. Te nag na ngeen xam ne président Ousmane Sonko mooy kilifa ñépp. Képp koo xam ne ab député nga, la tax ñu def la député ci saw askan, yaa ko yeggale si ci assemblée bi. Ñun ñëpp nag am nañu nopp, ami bët. Bépp député bu fi ñëw nekk fi mu kura Macky ba gayna Macky ba am gayna gayna kura Macky ba far ba ngom, ñu tegaat la ci pénc mi rek. Kon nag mën na ngeen mel na seen njiit li jub lii muy président Ousmane Sonko. Mësumaa gis man ku mel ni mi kii nit kii, barke Serigne Saliou, mësumaa gis ku mel ni kii, mësuma koo gis. Kii gañ ak ñàkk la yamale, barke alxuraan, mbiram yépp ci loxol suñ borom la ko teg. Moo tax chaque jour Yàlla di ko fay, chaque jour rek Yàlla di ko fay. Di féliciter nag Jean Baptiste Tine, ministre de l'intérieur. Man maa ngi Pikine. Bi làmb ji jeexee, barke Seydina Mohamed, kenn koy nag na coow dem ñibbi sa kër, ndax mbedd mi foo tourné yem ci police ak gendarmerie. Di féliciter police, di féliciter gendarmerie. Wax dëgg Yàlla, sécurité moom, wax dëgg Yàlla, làmb ji kenn ku ne xam ne sécurité am na ci. Man maa koy wax, man mi ko gis. Su ma gisoon lay ne loolu laay wax. Kon nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, fi ngeen ko jàpp fi la de. Ñu ngi gis suñ bopp ñun de, barke Seydina Mohamed, ñu ngi gis suñ bopp. Ah waaye sëñ bi, am réew day am kilifa. Dégg naa fii bu làmb masaana am fii tali ridis bii kenn du fi jaar. Man mosuma fe làmb grand combat, mosuma fekk Dakar, mi ma fi doo ko fekk. Dégg naa technopole be nit dawu fa jaar. Tey dem leen technopole, bu la neexee nga dem laal sax basan jaaxaat. Am réew dañ koy aar, aar waa réew ma. Lii mooy dëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi. Cheikh Anne ngi nii, jàmbaar ju mag. Man jàpp naa ne bépp patriote bëgg na koo remercier, bëgg na koo sant, mais jotiwu ci. Parce que da nga def campagne bu am solo boo xamante si nii ñun dañ ko suivre. Man dama mujjoon ne sax yow, man jàpp naa ne yow fi nga teg sa tànk, opposant bi tegu fa tànkam. Ñi joxe seen 15 millions.
Bu ñu demoon foofu am argument de.
Cheikh Anne joxewul 15 millions. Cheikh Anne joxewul parrainage. Cheikh Anne bokkul ci liste. Mais Cheikh Anne fi mu dem ci territoire Sénégal, gars yi joxe 15 millions, demuñu fa, Cheikh.
Mënoon nañ faa dem de. Bu ñu demee sax ne yoon yi baaxut.
Waaw.
Poste de santé ngi nii baaxut, nañ ko defar.
Te yow li ma jaaxal, yow ni opposition bi waroon a campagne, yow moom nga campagne. Maam yow da nga nekk au pouvoir, mais da nga doon xool li baaxul tamit di ko wane. Loolu mooy campagne yu dëgg.
Dëgg la de.
Kon yow amuñ sa fay.
Macha Allah.
Barke alxuraan, ñu ngi lay remercier bu baax. Te kii day nit ku baax koo xamante si nii bu la gisee nga def benn vidéo sax boo xam ne bu jaaru yoon na, da lay woo, wax la lii ak lii na nga ko dindi.
Te loolu mooy koo xamante si nii daf laa def comme boppam. Beneen bi topp, ku ne xam ne ne biñ fi taxawalee Feeñal Digital, dafa am loo ñu waxoon. Kon suñ àggee ba àgg fii ba Sénégal gépp di ko déglu, patriote yi ku nekk di ko ndamoo, ba président Ousmane Sonko di tudd aw turam. Kon yow dafa am lu rôle boo xam ne moom nga ci joué. Parce que lan nga ci joué mooy dégg naa ne coow li bari na lool, mais bu leen ci tontu. Liggéey leen. Résultat bi mooy tontu. Loolu nag, wax boobu nga ñu waxoon, dañ ko jàpp ba léegi, jàpp nañu fii ñu àgg, loolu moo ñu fa àggale. En tout cas xam naa patriote yëpp ñu ngi lay sant moom vraiment, parce que campagne bu garaaw nga def, sëñ Cheikh.
Waaw, moom lañ def. Félicitation en tout cas Sénégalais yëpp. Don de soi la. Beneen bi mooy kenn ku nekk li nga attan la la Yàlla yen.
Ndeysaan.
Man li may def, dama ko attan, moo tax Yàlla jox ma loolu. Yow mi yaa ngi def loo xam ne man attanu ma ko, ndax yaa ko attan. Kon ku nekk rek, li may wax mooy li ngay def, loolu nga attan te moom la la Yàlla en. Bu ñu juum mukk nag, jàpp ne affaire bi man na comme niñ naan Cheikh Anne, Cheikh Anne. Affaire bi ki ñuy ki ne suñ kanam la.
Ki nekk suñ
Boo ñemee rek daa am ku la jiitu. Même président Ousmane Sonko daa ànd ak sécurité, non? Sécurité bi ñooy xool ba mu leer ne ko ñëwal. Ñun mooy suñu sécurité.
Wallaahi.
Moo tax lu ñuy def du ñu xalaat. Yàlla bu ñu juum.
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla dolli ndam.
Amiin.
Li mu wax na si opposition bi mooy opposition bi amuñu argument, mais dañoo juum.
Dañoo juum.
Pour ñu mënoon a am tuuti député mooy ñu doon wone poste de santé yi. Ñu doon wone yoon yu bon yi. Ñu doon wone, parce que amoon na opposition boo xam ne bokkutoon si parti au pouvoir bi fi jógee. Xam nga ñooñu mën nañ dénoncer loolu. Ne ah, gouvernement bi defar leen lii, mais ñee moom mënuñ ko lii parce que ñoom ñoo détourné ñoo xaalis réew mi.
Yi ñu ko waroon a
Waaw, waaye nag alhamdulilah, Yàlla nañu am ndam. Dama naan gars yi xoolal Fi may daanele, gars yi damaa dégg ñu naan non, léegi gagné nañ, gagné nañ, gagné gu ñu de.
Amiin, amiin.
Ñun xeexuñu woon pour jële fi Macky Sall kese. Dañ doon xeex pour soppi réew mi. Xeex bi li ci des mooy ñu soppi li ñu wax Sénégalais yëpp ñu def ko. Man dama jàpp ne boobaa la ñuy gagné.